Bismillahi rahmaani rahim. Mun nañ bàyyi ba pare wala yaa ngi koy réglé? Bàyyi ba pare parce que mën naa gudd ci yow. Bàyyi ba pare. Mu ne léegi bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñi ngi continuer kon di jéem a firi ci tagg yonent yi nga xam ne bàyyi ci njëkk a bind la. Kii moom mooy way yi mu njëkk a def, way it maaseeg ay saari man ak saaxi xif bi yeeg naala cheikh yi, moom yooyu yàgg lañu. Bii nag moom ni xarafi abajad yi yem rek, comme ni nga ko seetloon noonu la bayti yi yem. Abajada moom yem. Mu ne kii tegale way yi, mu ne wa qaala aydan min bahri ramal zaadahu llahu faydan. Bàyyi ne inna xatma al anbiyaai faaqa arsalan biyaai, muy alif nga ca aba a baxru sirrin wa thanain shamsu rushdin wa ihtidaai aba. Ji mu ne jannatul qalbi imtidaaxi li malaadi wa tharaa'i. Yëpp geesoogut wax ak ki muy waxal. Léegi nga def iltifaat ne daiman fii ka widaadi wa dikaari wa fanaa'i. Mu ne inna xatmal anbiyaa yi, yonent Yàlla Muhammad mi kaste nubuwatu yonent yëpp, maanaam xaatimu ak xatmu benn maanaa. Xatamal anbiyaa xatman fa huwa xaatimul anbiyaa wa xatmul anbiyaa, ak xatama xitaaman wa xatman fa huwa xaatimun wa xatmun. Masdar ak ismu faayil dañoo niroo foofu. Kon nag yonent mooy xaatimul anbiyaa yi, Aadama mooy nabiyu bu njëkk, Noox mooy njëkk nabiyu sharia. Ci yonent la kaste, gannaaw yonent amul benn yonent bu ñu yónni. Yonent nee na sama gannaaw nag ay ambiyaun kadabatun danañ woote. Ca saasa woote nañ Musaylama ak Sajaaxeeg jamono ji nag am na ci sax ku reelu moom dafa ñëw ci benn amirul mu'minin ci jamono abbasina yi ne ko Yàllaa ma yónni. Ñooñu dañoo féexoon boobu ak seen culture ak tradition yi ñëpp a ngi toog. Mu ne ko am yonent mu ne am na bayina bu yoon ne Yàllaa ko yónni, yow luy sa mujiza? Mu ne ko mun naa jël xeer wu ndaw defal ko ci ndox te du seey. Buur bi ree na ko yow dof nga. Mu ne ko justement beneen layangoog nit ñu nekk ko mel ni ñoom la ñu yónni ci ñoom, maanaam yow dof nga, yéen dem ñu ree bàyyi ko mu dem. Bon, inna xatmal ambiyaa yi, yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy xaatimul ambiyaa yi, faaqa kowe na ci daraja ak lu ne, arsalan, waxut al arsala, maanaam ar rusula, dafa ne rusulan wala arsalan biyaa in ci xarafu yaa. Xam nga faaqa arsalan ndax yonent yi Yàlla yónni, yonent dafa ne minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Am na yonent yoo xam ne maa leen yónni te waxuma dara ci ñoom ba tey, tudduma leen. Aadama rek laa commencé tudd ak léegi. Am na ñu ma la xissaawul seen biir. Kon nag bu neexee bàyyi mu ne faaqa arsalan, muy xaaj ci yonent yi ñu xam, yañ xamul waxu leen, te ci maandu la bokk. Bi yaa in lu mu leen kii, maanaam arsalan yooyu mën nga ko firi itam yonent yi Yàlla oo ci alquran, ooye leen yaawu nidaa yi: yaa aadamu uskun, yaa nuuxu ihbit, yaa daawudu inna jaalnaaka, yaa Yaxya xudil kitaaba, yaa Yuusufu sax ñu faf xasab yaaga Yuusufu arif an hada. Ñoom ñëpp ku ci nekk Yàlla dafa lay ooy yaaw nidaa yi pour sàllalu sa tur bi, parce que yaa formé jaamam nga. Même yaa Ibrahim qad sadaqta ruya. Yonent Yàlla Muhammad nag doo fekk mukk yaa Muhammadu ci alquran, dañ koy oo ci martabaam muy nabiyu nubuwatu wala risalatu. Yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka, yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka, yaa ayyuha alladi nuzila alayhi zikru. Moom foog mu am ayyuha, te ayyuha ci arab oo ak fonkel la.
Te ku am taarif, donc ku nekk maaruuf, yow la ñuy ooye ayyuha. Moo tax bàyyi ne moo leen raw ci ak yaa. Yonent moom mu ne baxru sirrin, géej gaa moom mbóota wala géej ak ay mbóot la, wa sanaain ak géej ak tagg la. Soo koy booy gëstu mbóotam yi comme géej la, léeboon nañ ne xaddis anil baxri wala xaraja. Booy waxtaani kimtaanu géej, mu ne waxal loo neex, na géej lépp ngi ci biir. Yonent noonu la. Géej ak tagg la itam, loo ko tagg-tagg, ñu ne yef na zamaanu fiihi maa lam yusaf. Loo ko melal melal, nit ñi danañ def tëfan nunu, waaye nag bu jamono jeexee itam am na ci lu melul ba tey, ndax kuy tagg da ngay tagg loo xam. Yonent boo ko taggoon ci yi nga xam yépp maraati bu butooni sayyidul wujud, doo ci mën a wax lu sori. Baxru sirrin wa sanaa'i, lu tax waxut baxru asraarin wa matxin ko itam mos nu bi jub, waaye déedéet, bàyyi sirru lay faral di gën a wan ndongo bi ci asraaru. Am na ku fekkee ci koosi taalibe yu baax yooyu nekk di waxtaan, xamuñ ne sax bàyyi ngi leen dégg ñuy wax ci lasraar ak itam fu mbiram lasraar, sikkar yeeg bind yeeg yooyu. Bàyyi na ca tëra ne moo tee ngeen ut sirru. Xam nga lasraar jamu la, les secrets les mu ne tee ngeen ut sirru le sir. Ah, ñëw dañu bëgg a profité ne ko luy sir, mu ne sirru fi sirri. Man sirru daf ne meng ci biir. Xam nga maraati bu nit itam dafa am sirru, am axfa. Sirru bii ma leen di wax itam mag ne meng ci biir sirru bi nekk ci kayaanul bashari. Wane leen mbóot ba ñuy wax du mbóot yu bëri yi, mel na mbóot bi moo tax yenn mbóot yi mun a yëngatu. Baxru sirrin wa sanaain shamsu rushdin, jantab njub la. Ni jant doonee loo xam ne maanaam amul werante, njubum yonent bi noonu la ñàkkee werante. Boo ci jàppee itam li nga xam doo jaawale jant ak bitiw, doo ko jaawale. Shamsu ihtidaa in la itam, jantab njub. Xam nga njub mooy huda ak hidaayatu ak hadiyu, mais nag boo ko jëf, boo ko jikkoo, yaay muhtadi. La nga def mooy ihtidaaw, maanaam shamsu ihtidaa in liman hadahu llah. Mais bu mel ni Abu Jahlin dafay nekk ne rek naan yetimoo bi taalibi nag Muhammad Ibnu Abi Kabshataak yo saaxiru nag kazaabu nag, te ñoo ko gën a tey. Jannatul qalbi imtidaaxi, wala nga ne imtidaaxi jannatul qalbi. Boo neexee nga def mubtada mi mu jógee ci jannatu, boo neexee nga commencé imtidaaxi ne tagg gi ma koy tagg moom yonent bi, jannatul qalbi mooy aljannay suma xol bi. Ni nit di bànneexoo ci aljanna, noonu lay bànneexoo su may tagg yonent bi di wax ci meloom yu nëbboo yu feeñ. Imtidaax yi tagg gan li ma laa di ñeel suma wéeruwaay mooy yonent bi, wa saraa yi ak samam koom mooy yonent bi. Ba neexee nga ne imtidaax yi li malaadi wa saraa yi mooy yonent bi. Loolu jannatul qalbi mooy jannatu qalbi. Waaw, neexee nga def kii bi muy jannatul qalbi di xabar ji. Ba neex nga def ko mubtada jannatul qalbi, ñu ne ah li bàyyi lu ci am waxoon jannatul qalbi, nga ne ah mu ne imtidaaxi li malazi wa saraa. Daiman fiika widaadi wa dikaari wa fanaa'i. Widaadi sama cofeel, fii ka aji sax la ci yow yonent bi, daiman dappet. Bëgg gi ma la bëgg du dëñ te daaim lay doon. Naka noonu iddikaar yi ak fàttaliku sama, wa fanaa yi ak jeex sama ci yow. Sama ñett daal du jeex ci yow. Widaadu mooy cofeel, baatab cofeel dafa bëri ci waxi yaaram. Lépp loo xam ne arab daf ko ragal day bëri ay tur, lu mu bëgg day bëri ay tur. Moo tax sàngara bëri ay tur, lislaam ñëw xamru xandarisu du jeex du xaaj.
Moo tax itam maanaam baatab cofeel dafa bëri ay baat. Kon nag sama widaadu ci yow ak li ma lay fàttaliku, du ma la fàtte, di waaroo sa mbir, ndax it dakara dina firi fàttaliku na, tadakkara wa dakara baada ummatin, ka nekkoon Yusufa ca kaso ga te moom mu njëkk a génn, ñu gént gént gu yéem ga mu fàttaliku gént gu Yusuf firi woon, mu ne wa dakara ba ay tadakkara, fàttaliku na ko baada ummatin, gannaaw ab diir. Mais itam it dakara dana firi waaroo na ca mbir ma, moo indi hal min muddakir, mel ni laajte bàyyi na waaye wattu leen te waaru. Laaya bi dafa mel ni laajte, interrogation, mel ndigal la. Ittaizu waxfazu aw wattaizu. Wa fanaa yi, fanaaw mooy fanaaw, dootoo gis ku ko moy. Haama qalbi taala wajdi wa zafiri wa bukaa'i. Haama gëlëm na qalbi xol sama xol gëlëm na ci yow, ndax lu dul jeex boo ca xuusee mun nga egg ci gëlëm, mais du gëlëm ak sànku, ndax moom wax na ne dalaalun bi daatillahi aynu hidayatin, dalaalun anillaahi réer la, dalaalun fillaahi njub la. Mu ne réer ci jëm Yàlla ji, kooku mooy jëmmi njub. Ñenn ñi xas na si nopp yi, mu ne wa iyaaka wa naqdal muaddiya lil basi, maa ngi lay moytandiku lool nag jéem a critiquer loo xam ne ci musiba rek la lay jëmee, ndax dégg ko naan réer mooy njub te xamoo li muy wax, noppi rek wàcc ko affaire. Haama qalbi taala yàgg na wëj di sama cofeel gi, cofeel guy ànd ak yëngat nit la bokk, ndax tawaaju bi mi ngay dégg ci suufyanke yi, man mën nañ ko fi ne ming ak jaayu, waaja day jéem a xëcc wëjdu te egseegul. Waaw, bu egsee nag dafay nekk ku am wëjdu. Mawjidatu dana firi jàqare, mais yëpp daal liggéeyu xol la. Mu ne ko nag suma xol bi gërëm na, suma cofeel gi ma am ci yow te muy cofeel gu biiru yàgg na, yàgg na itam zafir yi sama fiiru, wa bukaa yi ak samay jooy. Bukaaw moo jiitu zafiiru, te yëngatu xol ak bakkan ak yépp koo xam ne yaa ngi ci tiis. Yàgg na itam waxaniini ak sama namm, xanaanu sopp la, mais mi ngi ci jur foofu namm fu mu xam wala kum xam. Waxtiraaqi ak sama lakk. Xam nga safara du nekk ci biir nit, mais toujours dañuy nirale mashaa'irul muhib bi mel ni safara su koy lakk. Bàyyi sax nee na bakaytu fa afnaytu dumua wa mal bukaa siwa xaalatin fi sadri min xurqati shaw. Jooy naa jooy ba jeexal dongoñ, te jooy du dara lu mooy xaal bu nekk ci xol boo xam ne mbëggee la tax muy lakk, muy lakk xol ba. Waxtiraaqi fi sabaax yi wa masaa yi, fi sabaax yi moom lañu waroon bind. Wa masaa yi gi nag comme ay hamza tegaloo rek, mais normalement bi ñuy bind biyaa in hamza rek la war a doon, waxti daa in hamza rek la war a doon, wa saraa yi dafa ram ak yaa, wa saraa yi suma bos, wa fanaa yi suma bos, wa bukaa yi sama, waaw. Waaye nag gaa yi def ko hamza nii rek, mais man mboolem xasida moo bind ci mbindam bàyyi su ma eggee ci kii itam dama fay def lay wane ne lu ñu war a xëcc la, exactitude exactitude rek la. Wa xaniini waxtiraaqi fii sabaaxi wa masaa'i, muy suba muy ngoon maa ngi lay namm, maa ngi lakk suba ngoon. Boo seetee nag lakk nga yàqalu ko julli fajar, yàqalu ko wirdu suba, yàqalu ko awraat xususiya, yàqalu ko yendu ci warigar ya, yàqalu ko jiiti tusubaar ci jumaa ja, yàqalu ko jàngale Buxaari yi suñ julli sëlmale, yàqalu ko demaat ca tàkkusaan, yàqalu ko wirdu wi doom foofu wala ca kër ga lu ci nekk lay def, yàqalu ko Julli timis ca ngoon jiite mbooloo ma, yàqalu ko wasifa ak ñoom, yàqalu ko toog ab diggante di déglu matxu yim ràbb te kenn di ko jàng ci kum ko sant ba mu julli geeye dellu ci kër ga. Kon nag lakk gi, gëlëm gi yépp ay xaalam la yu muy junj, waaye lu ci nekk mën naa soxlaa nit ba du mën a toppatoo ci yooyu yépp. C'est la différence diggante kaamil ak kuy dox. Te wata wala doo mat mukk sax foofu. Wa xaniini wa ixtiraaqi fi sabaaxi wa masaa'i. Mu ne zaara ni nemmeeku na ma, maanaam nuy si na ma, visité si na ma, tayfu xayaalin, jeeñeeru ab xayaal, mooy image buy dox ci biir su xol, min xabibi, bu jógee ci sama soppe bi, ayni haa in, kii jëmmi haa haahul huwiyati, maanaam ki nga xam ne fii junj rek la bu nit munta dugg di ko jëma détail, mais haa gi ma ngay junj huwiyatu xaq ba nga xam ne xaqiqatu muhammadiya dong mooy ca mos ndax tëjalil ahadiyati moom bàyyi laay na biir ñëpp bu ca jéem a gës da ndax kenn xamu ca dara. Tëjalil waahidiyati ci la nit di mos dara. Tëjalil ahmadiyatu yonantu ga bi taxoon ñu naan yaatim ba di ismu Ahmadu, te moom ki ñu wax ne mi ngi ñëw ba di ko bégle, moom ñi naa doon ay waajuru sax juddooguñ. Alors loolu ahmadiyatu googu ma ngay junj pied yi bay tëbbu ci ahadiyatu, kenn mosu ca dara. Mais nag muhammadiyatu ki tolloog waahidiyatu moom mën nga caa mos. Cheikh am na ñaari ahmadiyatu, genn nga kenn mosu ca dara, genn gi ci la nit ñi di mos dara. Fekk noonu xitmiyatu ak xatmiyatu ak la nit mën a mos foofee. Aynu haay mu ne nag moom xabibam bi, soppeem bi, yonent mooy aynu haay, mooy maanaam alxaqiqatul muhammadiya ci wax ju gàtt. Moom nag yonent na ko tayfu xayaal la, jeeñeer na ko tayfu xayaal la, mi ngi sëyru ci xaqiqatam tayfu xayaal la, yépp ñëw na ci moom. Xalla wàcc na fil qalbi, ci suma xol bi, makaanan ab barab boo xam ne mustaxilan aji jomb la li siwaa it ñeel keneen ku dul moom. Place bi yonent am ci sama xol bi mustahil, absurde, kenn dootu ko am. Moo tax mu ne walaw umma kulsumin walaw kaana Maryama fa asartu xubbal Mustafa duna gayrihi walaw umma kulsumin walaw kaana Maryama. Kum mun di doon rek, tànn naa sopp yonent bi ci kaw sopp ko. Waaw, soppeel gu ma am ci kenn wala lenn rek yées na gi ma soppee yonent bi. Xalla fi lqalbi makaanan mustahil ma xalla Muhammadun walaw xubbuhu xalla nazala tulla min duni maqaami wa xayaati min dimaa'i. War naa am ak yaa foofu. Mu ne tulla tuureef na, tuureef na min dimaa'i ci sama deret, gaañ nañ ma suma deret tuuru, min duni maqaami walis yegg ci suma maqaam bi may laata am suma maqaam bi tuur nañ sax suma deret. Fi ma nekk nii maanaam daj naa lu ne door fee egg. Wa xayaati tulla min duni maqaami min dimaa'i, tulla min dimaa'i min duni maqaami, maanaam bi ma lii bal ma laata egg ci maqaam bi suma deret sax tuuru la. Loolu nag mi ngi koy wax ni wa xayaati gëñ naa ci sama dund bi. Xam nga yonentu Yàlla gëñ na ci dundam bi, nit sañ naa gëñ ci sa dund bopp. Nee na ko la amruka, te Yàllaay wax ak yonent bàyyi na la amri, te yàgg nañ ko wax ci woy la amri wa ma umri alayya bi hayyini, bàyyi wax na ko. Ok, tulla min duni maqaami wa xayaati min duni xayaati googu ngëñ la. Yanqadi hammu sawaa'i, bu ko neex mu ne siwaa'i, ñaar yëpp a wér. Wa huwa hammi zu sawaa'i, sawaaw gii nag moo tax mu maas ko sawaa'i, ndax mu mel ni baat yi dañoo niroo te bokkul. Bàyyi mu di ci am ne ma ngay baddaañu baddaañu def nu ko neexee rek. Mu ne Yanqadi dana mas a jeex xamu sawaa yi jàqare képp ku dul man. Wa huwa te moom hammi sama jàqare man zu sawaa in borom ak sax la. Ku jàq xëy na da nga jàqante ko, sof man sama bos du deñ. Mu ne kaana faxman wa mahiban wa malixan da safaa'i. Kaana nekk na moom yonent bi faxman di ku darajaw, wa mahiban tey ku ñu wekk, wa malixan tey ku am xorom, da safaayin tey borom ak sell. Kaana faxman amul werat, ndax niñ ko melalee ci téere yi ñi ko xam comme seen bàjjan jooju woon ak comme si naal yu niñ ko melalee ku am faxaama la, ku am personnalité la. Si naal yu nee na boo ko ne jàkk njëkk koo gis da nga koy wekk, soo jaxasoo moom dootu bugg a tàggoog moom ngir mbëggeel. Ku ñu wekk la, ndax am na ku ko gis di lox ba mu delloosi ko. Ku rafet la, ku am xorom la, yëppam dafa leer, dafa mel ñu ne mel na weexaay bu jaxasoo ak xonq tuuti, noonu la meloon. Sayyidatuna Aïcha nee na sama puso daf maa réer, mu xaw a timis, xaw ma fu mu toll, yonent ne tëll rek mu gis ba puso ba di melax, ma for ko. Leer ak baatin gi dafa mujj sax feeñ ci physiquement ci moom, muy mujiza. Loolu tumuraanke wul, ndax ñaari saaba guddee nañ ci moom te waxtu wa lëndëm ba ñuy dem, mu jël aw ab bant jox leen, ne xëy na mu leeral la leen, mu mel ni làmp toj laay. Bañ dem nag war a tàggoo, kii këram a ngi côté bale, kii côté bale, ñu toog toog rek ijtihaad damm ko, ku ne ba nga amee taalal la nga dem ba egg. Kookee moom la diyam ba leeral kii bi. Rien d'étonnant, rien d'étonnant. La tara shibhal muqaffa, nga ne ko lu tax? Mu ne fa huwa siinun qabla raa'i. Loo gëstu gëstu, laa tara doo gis shibhal muqaffa, aji niru ji ka Yàlla tànn mu yonent Yàlla Muhammad, doo gis nag ku ko niru moom. Fa huwa moom zahir ak baatin siinun qabla raa'in, fa huwa siinun qabla raa'in. Yonent Yàlla Muhammad xam ko, mais nag bul jéem a dem ba fond ba, ndax moom siin ak siin la buñ bind njëkk raa mooy sirrun, sirrun min asraari xaqi taala. Madxuhu taggam moom yonent Yàlla Muhammad, un si mooy sama wéttal, waraax yi te mooy li may màndal man bu ñenn ñi naanee sàngara bay mànd, mooy sama sàngara. Kon xurbati mooy suma jaamu Yàlla, wala xurbati muy beneen wax, suma jaamu Yàlla, baa yi waraax yi, déedéet. Matxuhu taggam un si mooy sama wéttal, waraax yi mooy sama sàngara, xurbati maanaam wa xurbati te mooy sama jaamu Yàlla, baa i mooy baa i waraa yi mooy sama birru, mooy sama mbaax man. Te Yàlla nee na laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibal al mashriq wal maghribi walakin al bir man amana billah. Birru moom sama birru comme suma wëttal, comme suma li ma mun a yëgal, comme suma jàmm Yàlla lépp mooy tagg yonent bi. Moo taxoon mu wax ca saari man ne wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin laa araani. Dem nag bay tagg keneen ku du yonent bi, kooku saddu jinne la, Yàlla bu ma gaar. Waaw. Ni'mahu baax na yonent bi abdan mbir mu muy ab jaam boo xam ne te saama kawe na, ngay teen ba seenatu ko.
Am na benn bés ma dajeeg Maodo Si mu sëñ Abdou Aziz Sy, mu ne baram ndekk bàyyi gi egg ba tey. Man nga si ko ba ci dara loo gis? Mu ne duma gënte gis ko mu sol benn borode bu rafet mel ni bu kàtt ñi man comme bi ma ko gisoon mu sol may bu yàggul rek ci Maroc ci géwél. Mu ne moo koy seen muy yéeg escalier ba seenatuma ko. Ma ne ko ah, xadis jëne xam na jàng ko, yonent bi nee na yuqaalu li qaari alquran yowma alqiyamati iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Jànkatu alquran Yàlla daf ko naan bés penc jàngal te yéeg te nga tegaleel nag daan jàngee sa ba sa daraja mooy aay jënga mujj jàng fa la sama. Bu dee loolu rek mooy yéeg ba tey. Parce koo xam ne alxuraan danga ko mokkal di ko jàng, aj wu jot nga wàcc alxuraan ñaari yoon, kaamil bi ngay liir ci téere bi ci bëccëg ak bi ngay tari ci guddi. Radiyallahu anhu. Waaw, mu ne ndiki bàyyi ngi yéeg ba tey, xale bu baax la moom, mag la léegi sax. Laa tara shiban muqaffa fa huwa siinun qabla raa'i madxuhu unsi wa raaxi qurbati baa'i wa raa'i. Daf ne baa in wa raa in der baa i wa raa i. Ni'mahu abdan tasaama falahu ñeel na ko te sax na ci sunna sirru liwaayi mbootam raaya ja, raaya yonent ba Yàlla ci def mbóot, dafay tiital sax noonu yi. Mu ne liwaa'ul hamdi bi yadi yawma alqiyamati wala faxra, ana sayyidu waladi aadama wala faxra, aadamu wa man duunahu taxti yawma alqiyamati wala faxra. Waaw, ne ku aadama jur rek maa ci gën, maay seen sang, te loolu du sama tiitar. Aadama ak ñi ñooy ñëpp gannaawam bés penc suma ron la ñu nekk, te loolu du suma tiitar. Maay ami liwaawul hamdi bés penc, te loolu du suma tiitar. Kenn xeetam du duggaal daana njëkk sama xeet, te loolu du suma tiitar. Li muy tiitaroo mooy rek subhaanalladi asra bi abdihi, mooy ubudiyatu loolu. Safwatul llahi kanzi wa ginaayi, sama kanzu temps 50 nangam yooyu ak politique yu bari bàyyi na ñu ngi foog ne maa ngi ngànnaay, mais samay ngànnaay du li ñuy wut. Mu ne aadili yow aji yedd sama fiihi ci yonent bi, maanaam yaa aazili ñu xasaf yaaw nidaa yi. Ah, safatul xaqi xabibullahi kanzi wa ginaayi. Safatul xaqi mubtada mu njëkk la, xabibullahi bu la neexee di mubtadam ñaareel, kanzi mooy xabaru njëkk ji, wa ginaayi ñu ataf ko ci. Safatullahi tànneef Yàlla, Yàlla mooy xaqu, xabibullahi kii soppe bi Yàlla, kanzi man mooy sama ndàmb, mooy sama trésor, wa ginaayi mooy sama koom, sama richesse. Mu ne aadili yow aji yedd sama fii ci moom, déedéet, aadili aji yedd sama muy beneen mubtada fii ci yonent bi, araahu dana mooy xam ko fii junuunin ci ak ndof aw shaqaayin ik ak texeadi. Ku may yedd ci yonent bi daal ci sa uu dafa dof, uu nit ko texeadi la. Waaw, aazili fiihi araahu, maanaam ñaari, maanaam kii jumlay lisim la, araahu di jumlay faal ci barabu rafa di mubtada, fii junoon yi mooy xabar ji di jaar ak majruur nekk ci barabu rafa di xabar ji. Fi junuunin aw shaqaayin fashtigaali, n'est-ce pas? Mu ne fashtigaali bishtiyaaqi fiihi fawzi wa ictilaa'i ii tam dafay am yaa. Mu ne fashtigaali soxlawoo sama, maanaam sama préoccupation, bishtiyaaqi mi ngi aju ci sama nammeel fii ci moom, Loolu nag déedéet, fashtigaali bi ishtiyaaqi, sama soxlaw mi ngi ci sama nammeel ak moom. Shaaqahu fashtaaqa ilayhi mooy cofeelam ñëw na ci moom, mu namm ko, maanaam fàttaliku na ko, namm ko. Sama liggéey mooy sopp yonent bi, namm ko. Te loolu nag fii aji nekk la ca fawzi, sama texe man, waatilaayi ak sama kawe. Di liggéeyee sopp yonent bi rek, ci la sama texe nekk, ci la sama yëkkatiku itam nekk. Yàttalaa mooy fare na ko, yéeg na. Baama nii man laama cheykhan haama min xaa in wa bàyyi mën woy la bàyyi parce que laa seen problème rek. Ñuy sotti lettre bàyyi boobu, ñu ngi jàng tuuti di dégg baat yi, di ko xam, maag Ahmed Kunta ak ñoom yëpp jaweer saa yi ngi gis yëpp ja yu ci ëpp jaar na ci suñu loxo, ñu ko sottil aw say ñu ñuy may dara ak yooyu. Ñu gis benn man fii bàyyi mu am xam-xam rek, loolu ku koy wax, ah sëñ bi lu ci waxati nag ko dama war a wax rek tuuti gi ci wax xam-xamu bàyyi ba, waaye bàyyi am na xam-xam kay dañ ko wax. Comme bàyyi amul xam-xam kenn du ko wax ndax da ngay fen fen woo xam ne mun naa laax géej gi. Day xam naa xel rek ndeysaan. Mu ne baama nii tooñ na ma man koo xam ne laama yedd na cheykhan magam jëmm, xam lim bëgg, xaama boo xam ne gëlëm na, min xaayin wa bàyyin ngir cofeel. Mag mu xam lam bëgg di magam jëmm, bëgg bëgg la nga di ko yedd, kooku daal tooñ na. Ñi nga xam ne nag ñi ngi daan jàng woy wi te munuñ maxaarijul xuruf, da nga ne dégg laama nii man laama cheykhan. Boo déggee ku gaawantu nag fi mooy la laama nii yedd na man laama cheykhan, ku yedd am mag ko non. Baama nii dayman man laama cheykhan law man boobu baama nii tooñ na ma man laama ku yedd na mu cheykhan, maanaam moom te kat booba moom du mag, cheykhan ab sëriñ la bu ko wax, te boobu atam yi magul. Xaama min xaayim ba sëriñ magam jëmb ab sëriñ ku gëlëm ngir bëgg dara, kon bëgg yonent bi nga di ko yedd, kon daal kooku tooñ na ma. Qad tasalla baada shaybin ahlu xilmin wa nuhaa'i. Bàyyi qad tasalla rëkkeeku na, maanaam fàtte na nag ya ko doon gaar, maanaam bu dee cofeel ak solo loon woyof na nag baada shaybin gannaaw bejjaaw, ndax di sonnee cofeel nekk xale ba xëy nekk mag bejjaaw, mu ne xëy na nag wàññiku na nag. Ñan mu ne ahlu xilmin, borom xel yu rafet yi, wa nuhaayin ba tey ak ñaw. Nit ku am xel am dal ba dem ba màggat nag, xëy na dana rekkeeku ak cofeel tuuti, dana wàññi. Waaw, moom fii ko cheikhu bu bëgg bëgglam ku ko yedd tooñ nga. Mais nag mag ñu am xam-xam la am xel dem ba béjaaw, ñoom xatasalla. Mun na rashadan wallahi inni tuula dahri fi amaa'i, boobu amul yaa, fi amaa'in la wax. Mu ne inni man mii, xam nga ana rek mooy wax man, mais nag boo defee inna muy inni da ngay feddali wax ci. Waaw, inna bil kasrati ummul ahrufi, inna dafay feddali, inna wa anna. Moo tax war nañ ko wutal luy wane ci olof ne day feddali. Moo tax ñu ne inna Allaha, naka Yàlla, xaw ma luy naka, mais noonu ci doon jublu, xaw ma fu ñu ko jëlee, mais loolu la ñuy jàngale ñun ci école. Waaye man moo tax pour nag ñun jamono ji léegi damay wax inna ni man mii, xam nga bu la ko olof waxee rek mu ngi feddali. Inni man mii tuula dahri, diirab sama jamono, fii amaa in aji nekk laa ci ngëlmaane. Nga ne ko lu tax? Mun a rashadan ngir jub bu ma jub. Xam nga lu mosuma dégg dialectique bu bàyyi boobu, jub gi ma jub tax na toujours maa ngi ci ngëlmaane. Wallahi te gëj naa ba mu waxoon ci kënu ne tooñkat laa waaye tuubuma. Xam nga du kon du tooñ yi nga xam, tooñ yi nga xam dafa laaj tuub léegi-léegi.
Waaw. Tuula dahri fi amaai, baatub amaawu ñëw na ci sunna, ci xadis ju compliqué. Dañu laaj yonent bi Yàlla bindagul asmaanu suuf fu mu nekk, mu ne fi amaayin maa fawqahu hawaawun wa maa taxtahu hawaaw. Dafa nekk ci amaaw. Amaaw mooy niir bi nga seen noonu, muy benn kucc loolu rek, lu nekk li ko faree kaw ak suuf yëpp jaww la, dafa fiix ni nga seen niir yi noonu, loolu mooy amaaw ci wax yaaram. Waaye nag mu ne ko Yàllaa ngi woon ci amaaw boo xam ne moo jaww farewu ko fenn, maanaam moom kenn la woon rek, waaxidun ahad. Mu ne man day sama diiru jamono maa ngi ci gëlmaane, wala boog maa ngi ci sayru fi amaay, ndax wax na ko feneen ca rixla kënu bu njëkk ba, azkuruhu wa sayru fil amaay. Avion baa ngi bëtt niir yi, waaye nee na man ma boobu maa ngi sayru ci amaaw. Amaaw boobu yéen doon tudd. Sawfa afna wa garaami bil fil mufadda zu baqaay. La ma mokkaloon man bil mufadda la, waaye xam naa lii xëy na dem na ba ñu ko. Mu ne sawfa afna, xalsi naa jeex rek bés, wa garaami te cofeel sama, bil mufadda wala fil mufadda, ci kuñ jotee woon ki maamam moo yonteel Muhammad, moom zu baqaayin borom ak des la. Dinaa jeex rek, sama cofeel moom du jeex. Am na firi, am na firi, maanaam comme kullu nafsin zaiqatul mawti, ku jaar ci àddina bàyyi fi lu du jeexati. Xam nga mel ni dem nga, sa meññetu cofeel moom des fi. Waaw, waaye soofu af naaw xaraam yi nu mu fa daa zu baqaa yi, man maanaam danaa tàmbalee fanaaw, mais ci baqaaw laa jëm. Fanaaw, baqaaw, mawtun sar, maanaam wiraasatun baax na. Tawaqaani daf ko sadd de, wala lu ngeen am na luñ móor. Waaw, waa ji dafa jëm bu dafa def tawaqaani, kenn du ko wax tawaqaan la tolloog faalaan. Tawaqaani baat bi da nga jàng téere yu bëri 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 doo gis ku jëfandikoo baat boobu ci waxi Yàlla. Tawaqaan, tawqu, d'accord, taaxaat, tawqan, mais tawaqaan bëri loo ko gis de. Tawaqaani sama cofeel, wa huyaami ak sama ngërmaane bu métti, bahjat yi mooy taar sama ak mbég sama, waxoote moom bahaa yi ba tey mooy taar sama. Xam nga li ma dal daal moom moo ma neex, loolu mooy wax ci. Gis nga nag xuyaam cofeel lañ koy firee, mais xuyaam dëgg-dëgg ci wax Yàlla xam nga lan la? Feebar buy dal picc la, daf koy jox mar woo xam ne bu séenee ndox daf yee daanu di naan di naan ba bokk jox gi xottee ko mu dee. Te mu niroo na trop ak ku bugg Yàlla. Tawaqaani wa huyaami bahjati wa bahaayi, daf koy fedd. Siqalul xubbi asirun katmuhu inda almalaa'i, wallahi wax dëgg. Nee na siqalul xubbi diisu cofeel, asirun aji jafe la, katmuhu nëbbam ci kum dal, inda almalaa'i ci mbooloo luñ bëri bëri. Waaw, parce que arab su dara nekkee ci xol bi day feeñ ci kanam. Am na sax ñoom daane ci tafsir Quran simaahum fi wujuhihim min asari sujudi, ñu foog ne mooy ñuul ñuul yi ñuy ji am léeg-léeg ci jë du loolu. Waxul ala jibaahihim, ni kon dafa ala jibaahihim. Simaahum fi wujuhihim mooy arab su fanaanee foog ngir naafile yu gudd, bu xëyee da nga koy gis ci kanam. Nit sax ñun sax boo def loolu la ci jublu loolu. Mais am ñoo xam ne dafa leen jaral ñuy dem di kii seen fii di ci def ay pour ñu ne waa jullikat la. Siqalul xubbi asirun katmuhu inda almalaa'i. Xullatan min zi malaamin fasri man ha bil jafaayi. Man nag bi jafaayi la mokkaloon, bi jafaayi daf ne bil jafaayi la wax. Waaw, mais bil jafaayi kii te moom la mool. Dama ne ma la ma mokkaloon bi jafaayi la. Mais nag parce que Maanaam it déglu ko, daf ne dogal da ngay nattale baatab fasrim, dogal xullatan aw sël bépp xarit min zi malaamin bu jógee ci borom ak yeddeel gu lay yedd, fasriman ha dog ko, mooy kii li ñuy wax ishtiraal ci naxwu. Fasriman ha dog ko bi jafaayin ci ñàkk teggin sax, waaye bil jafaay niruwul bàyyi, bi jafaayin ci ñàkk teggin. Ah, bu ko bul maslaa moom sax, ku lay ku nekkoon sa xarit di la yedd ci yonent bi, dogal seen diggante. Te sax bu ci maslaa bi jafaay moom foofu rek laa mos di bàyyi di oote jafaaw ak am teggin. Zullu ahlil xubbi axlaa min wisaalin wa alaayi. Nee na zullu ahlil xubbi, torox teg ñoñ cofeel ci Yàlla, moom diggante mu yónne tax muy wax, axlaa moo dàq soo ko mosee min wisaalin ci jokkoo wa alaayin ak yëkkati ko. Xam nga ñaari ku bëgg jokkoo ka nga bëgg moom mooy yow mooy sa noflaay. Kii nag ne toroxtaane jay dal ku bëgg ka mu war a bëgg, toroxtaane ji moo ko dàqal sax moom yegg faf ci la mu doon bëgg. Loolu moo tax ñoom duñ bàyyi mukk jaamu Yàlla, parce que mooy li leen yóbbu. Junayd yi ci bi nekk ci digg dooleem ci Bagdad, sori lool, ñëpp nangu ne mooy imaamu taifati Sufyaan yi. Dafa am ku ko gis mu ami kurusam yow la, kooku ne ko: yow sax ba tey yaa ngi ci kurus? Mu ne ko: shay'un wasalna bihi ila Allahi ma natruku, luñ jàpp ba egg ci Yàlla duñ ko bàyyi mukk. Yëpp nag jaamu Yàlla yaag torox yaag fonk, voilà, parce que moom tawxiid tawxiid rek la, boo ca daggee dara benn affaire. Zullu ahlil xubbi axlaa min wisaalin wa axlaa min alain. Raana alqalbu jihaaran, fu mu jëm? Mu ne naxwa xayril anbiyaai. Raana laxas na alqalbu sama xol bi jihaaran ci digg.
Ma ñëw loolu moo ko daan ba jógee fa ñëw booy wàcc fu jëmee wàcc na foo jëm ma wàcc fii ah.
Moo tax ci mujj gi, ci boo demee ci manasik al ma nga ci junj ñi ñu texeeti nga xalaw nii wa kaadu bal jëfaw wa taqawalu, muy ñeenti cërima, ñeenti cri xaw ñu muy wax ndax mu ne xalaw nii bañ nañ ma, wa kaadoo te fexeel nañ ma lu bon, bal bayit bal jëfaw ñàkkee nañ ma teggin, wa taqawaloo te ñu wax ci man lu ñu xamul. Ñeent yooyu yëpp mu ne wala dayra, da nga foog naan def man Yàlla nañ xalaku, mu ne wala dayra, amul benn lor bu ma wàññi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne inni aqra'u dikra aarif, ndax maa ngi jàng alquran di xam li muy tekki rek doy na. Ndeysaan, daana alqalbu janna xayr anbiyaay xudwati, sama xëy, suma rawaax yi topp sama ngont, boo ko xamee boo ko xamul, fii xabibi ci mbiram sama soppe bi la, wa safaayi ak sama xarit bi mu yonent Yàlla Muhammad. Xam nga xarit, saaba yi am na ñu daan wax yonent bi xarit, ko tax xarit xam naa bu folloo doon ñoom Abu Daara dañoo awsaani xalili Muhammad, boo bàyyi ñaan sangam, waaw xalili. Daana alqalbu jihaaran aw xalilan bi xudwati summa rawaahi fi xabibi wa safaayi, ci moom laa nekk. Suxlati sox sama liggéey li ma occupé tuula xayaati diirab sama jamono li ma dund yëpp, sama dund yëpp, fii sabaax yi ci sama subaa bu masaay ak sama ngoon yëpp, loolu la. Wa salaati wa salaami, li ma xamoon wa salaatun wa salaamun moom nga bind wa salaatun ngóor si ne wa salaati. Xam nga dafa am léegi ñoo bu ñuy mool kii lañu xamul rek daf ko lañ xam. Salaatullahi ngay wax, loo ci indi wa salaati wa salaatun wa salaamun Li tax ñu mën a commencé nakira bi mubtada, loolu xam nañ ko ci naxu. Wa salaatun wa salaamun naxwa Taaha bil xibaayi. Yal na Yàlla julli, yal na Yàlla def salaamu mu jëm naxwa Taaha, jëm ca yonent Yàlla Muhammad ki Yàlla tudde Taaha zil xibaayi, kay borom may yi. Taaha, Yàlla fi mu ko ooyee Taaha, daf fekk mu di ko woon ne teguma la coono bii ngay tegoo pour jotal alquran. Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, maanaam ngir nga sonn, shaqaaw boobu coono, coono yaram, ndax dafa doon julli ba tànk bi néew. Wa ala alihi wa sahbihi ak wa sahbihi saabu saxaaba ñi ñu xam mën naa wax wa sahbihi wa muhibbin ak bépp aji sopp yonent bi zintimaayin kuy borom ak askanu. Ñaan gi dugg ñëpp dugg ci faf. Kañ mu ne muddatal mulki, diirab sax ak nguur ak Yàlla gi, dawaa man ci sax laa turaa laa jàngoon de, laa turaa dee fu gis ko mukk moom julli googu daatan tihaayin muy borom ak day, borom ak jeex. Yal na Yàlla julli ci yonent ak saaba yi ak képp ku koy askanoo, julli goo xam ne feek nguur ak Yàlla gaa ngi fi te du fi jóg, julli googa day continuer, kenn du gis ne jeex na. Xasida yi moom jeex.